Mbokki, bis baa ngoog, bu ko kenn wute, la 4 décembre lay doon ca fan Esplanade bu Parcelles Assainies. Kuy organiser loolu? Alaaji Modou Guissé mu Cheikh Abdourahmane Fall Tilala, jàmbaar ja, journée santati maam Cheikh Ibrahima Fall Sidi Ibrahim. Mbokk yi, Hadj Modou Guissé mi ngi ciy woo kilifa diine yi, woo ci kilifa aada yi, woo ci jullit ñi, woo ci ñi bëgg Seydina Muhammad, woo ci murit yi, rawatina Baay Faal yi. Journée Sidi Ibrahim, maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina, ñëpp nga fa, boo ko kenn wutee. Le 4 décembre lay doon ca Parcelle, ca Esplanade ba. Di ngeen gën a xam kanay maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye mbokk yi, njukkal ca, ñaanal ca Chérif Abdourahmane Fall Tilala, jàmbaar ja, Hadj Modou Guissé mu Cheikh Abdourahmane Fall.